Gars yi, lumière yi, Habib yaay wàcc lumière bi.
Aja, jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi. Gannaaw ba face to face jàllee, muy Ada Fass ak Liss Ndiago, kon ñu ko defee chaque jour rek, di féliciter le promoteur Baye, di féliciter tamit kon ni ma ko waxee rek Modou Mbaye, chaque jour contentement. Te nee naa la presse bi lépp lu fi ñëw Modou Mbaye moom moo tax, ndax dafa nekk am loo xamante ni daf ñu koo tàmmal. Avant prise bi nag, wax dëgg Yàlla yàgg na ko ñun. Ba tey tey rek Ba tey tey rek gannaaw face to face moom président.
Droit au but. Xam nañ loolu, waaw.
Dañ koy laaj rek. Waaw, nan la gisee li nga xamante ni mooy face to face?
Lamb dekki na. Lamb dekki na di gën na neex. Parce que tey ñun ñii ñëpp amuñu woon chance bi ñu amoon mooy fekkee Balla Gaye, Modou Lo, te boobu ñoom Père Bécaye la woon quoi. Mais maanaam xale yu nekk seen ci sunu génération, màggandoog ñun, ñëw toog war a bëre bés bu toll nii, war a bokk ci bés bu toll nii, yaakaar naa ni c'est une première. Muy Liss Ndiago ak Ada Fass, ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Tey jàkkaarloo bi nekkul woon jàkkaarloo bu ñuy xoolee état physique, boo leen xoolee waxtaan nañu fi sax yu jëm ci yooyu. Parce que jàkkaarloo la woon boo xam dañ ci doon wane waat ni làmb daa am tolluwaay boo xamante ne dañ ko war a gën a fonk. Man nag li may wax ni mbër yi laa koy wax. Dafa am loo xamante ne nii bu taxee ñu naw la. Dafa am loo xamante ne bu taxee ñu bëgg la, da nga koy fonk. Muy làmb. Am na yu bëri yoo xamante ne nii ñu ngi leen ciy woo ñoom mbër yi. Ñuy génn bitim réew di ko defeek yooyu. Buñ koy def làmb tax ñu woo leen ci. Kon ñoom nañ respecté làmb, nañ xam cër bi làmb am ci ñoom, nañ xam cër bi ñu war a jox làmb. Ñu bëri war nañu mën a gën a jox cër làmb parce que buñ leen xamee ci àdduna làmb tax. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel loolu, surtout mbër yi. Lu mel nii yombul. Promoteur bi ay millions lay dégg lay génne. Def ko ci te ci lii ci wàccaay combat rek la, waxuma la ak li mu def ci combat bi ci budget beeg yooyu. Kon na gars yi gën a fonkaat làmb, rawatina mbër yi, ñoom rek a ciy gagné. Tey mbër yi ñoo doon vedette yi, mbër yi lañ doon feetal, mbër yi ñoo doon signature, lépp mbër yi ñoo koy gagné. Kon ñoom nañ ko gën a fonk, ñu bañ a bàyyi, ñu moytu kenn kuy dugg seen digganteeg làmb. Waaw, bu kenn dugg seen digganteeg làmb. Waaw, yi fi nekk nag Sénégal nag moom sport de combat yi fi nekk bari na, waaye làmb moo fi mel nii. Waaw, kon ñu sant Yàlla, ñu gën a góorgóorlu, gën ko fonk, gën a respecté làmb. Loolu laay wax. Liss Ndiago ak Ada Fass tey def nañ jàkkaarloo bu am solo. Daanaka boo xoolee ñun sax on n'a pas eu à poser des questions ci ñoom parce que dañ leen a junj rek après waxtaan ba tàmbali. Boo leen xoolee dañoo toog noppi di leen seetaan, di leen déglu rek. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk génn nga li nekk ci yow, ku ci nekk wax nga envie gi, génn nga envie bi nga am. Comprendre nga, loolu lépp day wane ni bis bi bis buy metti lay doon. Te xam naa ne du doon bis bu yomb. Liss Ndiago ñëw na tey ak tolluwaay, bu dee dañuy wax ci état de forme, ñëw na ak nu mu toll, miin nañ ko ci moom nag. Miin nañ loolu ci Liss. Ada Fass combat bi mu jóge MMA dafa am lu mu def ci moom. Mais loolu mu def ci moom Ada naa laa koy wax, gis nga ni mu entraîné boppam, gis nga ni Ada Fass oyofee. Waaye sport dafa loolu daf cee bokk, mbër da ngay athlète. Liss nag li miin nañ ko ci moom. Day dañ, xam nañ ne day dañ ci moom. Day koy dindi ji, liggéeykat la, jàmbaar la. Waaw, mais ñu ngi leen di xamal ni daal combat bu étincelant la ñuy gis, combat bu metti moo fi nar a am.
D'accord, mais ñaari mbëri gis nañ ñoom ñaar dafa mel ni dañoo yàkkamti laale. La preuve en est que gis nga dem nañ bay jegewu seen bopp seen côté communication.
Waaw, ñoom ñaar mooy loolu. Fi mu toll ku ci nekk am nga envie laalanteeg sa morom, ku ci nekk am nga envie jonganteeg sa morom ngeen jëflante. Parce que ku ci nekk tamit daa am loo xamante ne nii daa am victoire bi fu mu la mën a yóbbu ci ñoom ñaar. Ku ci nekk tey boo daanee sa morom fi mu la yóbbu ci làmb day sori. Moo tax combat la boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy préparé.
D'accord.
Et ni ma gisee làmb ji nii préparation yi du yomb de. Mbër yi dinañ ci def sérieux. Waaw, surtout Ada Fass gis naa ni préparation combat bi dina ci yokk sérieux. Et pardon, tàmbali naa koo gis ci moom. Waaw, mu tàmbalee gën a sérieux, tàmbalee gën a fonk bis bi, gën a xam bis bi dayoo bi mu am ci moom. Yaakaar naa ni daal bis bu am solo la Elmo.
Ci loolu laay ñëw parce que gis nañ kii.
Ñëpp laa xam léegi, journaliste yëpp laa xam.
Gis nañ nga xamante ne mooy kii Liss Ndiago.
Waaw.
Daal dina kii mooy Ada Fass.
Man damay
Waaw.
Poñe ko.
Waaw.
Ba tey Liss Ndiago.
Envie la, envie la, envie la. Loolu yàqu, loolu moom lu neex la ci sport de combat. En fait ñun Sénégal ñun ni ñuy gisee sport de combat la ko la demeewul noonu. Ñun dañ jàpp ne sport de combat suñu làmb nii, xam nga mbëri ñoo ñu tàmmal bu ñu jàpp bu ñu laalantee rek xeex yàq seen signature. Mais sport de combat ay athlète dañuy ay combattant dañuy poñante. Ay combattant ku ci nekk da ngay wane envie bi nekk ci yow. Envie bi nga bëgg, li nga bëgg a def da nga koy génnee wane ko ñu gis ko ci yow. Mais ñoom ñoo ñu tàmmal xeex, mais gis nañu ne Liss Ndiago def na ko.
Si waaw.
Mais bi mu ko defee loolu yëpp daf lay wan ni moom bëgg na daje ak Ada ci saasi. Parce que Liss buy wax ak Ada sax da ngay xool kanam gi. Day mel ni kuy bëgg a jooy parce que day Li waaw xam nga.
Ñeme.
Loolu da lay wan ni envie bi quoi ak ñeme gi mu ñeme Ada.
D'accord.
Waaw, mais nag.
Combat bu doy waar.
Ada daa mel dafa am lu muy sóor ci Liss ah.
De sóorul dara ci Liss.
Ni mu wane tey lan la dafa ragal wala stratégie
Ada Fass calculé wul dara ci Liss Ndiago. Tey dañ ko ita, damaa gëm ni sax Ada tey dañ ko yeb. Ada tey dañ ko yeb, te maa ngi soog a gis Ada respecté ñi ko yeb.
Si.
Waaw, Ada de commencé na déggal ñi muy waxal de. Ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de.
Parce que gis nañ ñu demoon ñëwaat.
Tey il a non, waxuma la tey sax dafa def maanaam yëfu man damaa jaaxle. Pour man Liss bu ko provoqué ci loolu, as da ko ci Ada da ko ciy fekk. Bi may tegaat bi ñuy tegaat image bi muy kaji leget bi, yooyu yëpp c'était pour génnewaat liw Ada orgueil am. Mais gis nañ ne c'est mi ngi garder calme am, mi ngi garder sérénité am. Combat la boo xam du yomb, ay xale koy bëree. Te lamb ji mën war naa mën a yokk lamb. War na mën a yokk lamb, war na mën a yóbbu lamb fu sori. Waaw, te lamb bi yi fi yóbbu woon lamb ci kaw fu sori, presse rek ko yóbbu woon ci fu sori. Kon ñun nag am nañu sas, am nañu charge boo xamante ne ni chance la ci ñun. Ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko paay yóbbu, bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen. Te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar lañ. Loolu daal laa amoon lu ma lu ma lay wax.
Mais ci cadre bëre ñoom ñaar.
Ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss Ndiago mooy mbër bii bëre ci biir ci combat bi, fu ko bëre fekk mu bëre. Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi dóor bi bëree ak yow.
D'accord.
Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëre la.
Boo leen doon jox 50-50 wala.
50-50 laay jo lañ leen di joxe ci làmb ji ci bëre.
Xeex.
Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre, 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi ngi soog a bëre ak moroomam.
Ada.
Loolu lan lay tekki wax?
Wane na ko sax, man gis naa ni sax mi ngi koy wane ci face to face bi, ah mi ngi wane ni combat bi fonk na ko, mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jàdd droite.
Dëgg la.
Da lay wan ni bëgguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax. Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew c'est un vrai sportif, c'est un vrai combattant, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel teg dañuy fay télé yi. Gis ngeen lamp.
Kontaan nañ ci yow.
Nii lañ mel, Yàlla Yàlla def jàmm.
Non, bàyyi ko mu terminé, garaawul.
Ci côté xeex Liss Ndiago mooy favori.
Ah.
Ci côté xeex.
D'accord.
Bu dee lamb ji dafa jeexee ci xeex. Non, kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
D'accord, léegi actualité bala ngaa dem mooy Reug Reug, Reug Reug Boy Niang, ñu gis li ci am ndax mënuñoo wax ak yow.
Tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu trop, tooñ nañ ñu trop. Ni mel li ñuy def baaxul. Làmb ñi koy yàq des fois ñu ngi ci biir làmb. Dafa neexut a wax. Tooñ nañ ñu trop. Am na yoo xamante ne nii dëgg la, liggéey la, yëfu feneen la.
Dëgg la.
Mais ñun comprendre nañ de, am na yu bëri yu ñu xam.
Yu nekk suuf.
Yu nekk ci suuf. Am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presse bi dañ ko war a bàyyee nëbb.
Dëgg la.
Des fois mbër gaañuwul génn fi naan dafa gaañu, ñun ñoo koy nëbbal. Léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Ah, wóorul di ah.
Kon Reug Reug gaañu.
Bu non, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Waaw, léegi waaw, boobu jàll na duñ ko yoolee.
Mais parce que Avant blessure bi déggoon nañ ay coow.
am problème. Boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am.
Ñëpp yëgoon nañ ko, Waaw.
Mu mel ni penalty yi au téléphone góol jàppal fee laay dóor. Dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Ban nag loolu CNG laa ciy wax. Merci Malick Ngom.
Makan Mbengue loolu.
Malick Ngom ak ñi ko wër. Nan protéger làmb.
Si.
Nan protéger làmb moo bi may wax dafa am solo. Xam nga lan mooy protection wu làmb? Gis ngeen kii Reug Reug fi mu nekk.
Dubaï.
One Championship. Protéger nañu seen athlète. Ba tey jii bu waroon a am ko fight ba mu fight du dem bëri ji làmb. Man leer du leer na ma. Moo nekk UFC, moo nekk feneen ak feneen, ko am seen fight doo dem feneen. Mais pourquoi mbër war a am fight làmb war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA, warul dem MMA, dafa war a dem def lii, war a def lee. Ba pare nañu bàyyi loolu, ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur. Waxuma mbër kese de, bari nañu, ñun ñëpp la.
Wax am na solo.
Ba làmb may ñu tur, ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb. Te ñiy xeex làmb ci làmb la ñu soqi ko. Ñiy xeex làmb ci làmb la ñu nekk. Waxuma intellectuel yi toog di wax de. Li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb. Da ngay gis nit koo xamante ne commencé feetal un ku toll ni Zarko am combat, ñu fay ko 50 et quelques millions. Nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemee taw ma koo wax ci télé bi, cachet bu minime pour mu war a dem xeex ji. Après bu demee xeex bu blessé, kan mooy yàqule? Nañ waxante dëgg. Li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass, kuy perte? Mais nañ waxante dëgg. Malick Ngom laay interpellé ci foofu, na protéger làmb. Nañ ko def mu serein, mu sérieux. Bu mbër bu jëlati cachet, amatul kii amatul kee, dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière, sa combat passé wul. Parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la, te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq. Je suis pas d'accord. Xamaa amaana nag waxati naa ko, coow li dina tàmbali lu ne leen ma ko wax, mais man je parle pour l'intérêt de la lutte.
Waxuma pour sama intérêt, aw ma ci benn njëriñ. Mbër bu jël cachet dem bëre wala bëre wa bëreewul, loolu aw ma ci benn njëriñ, jëriñu ma dara. Mais pour intérêt làmb, pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger. Beneen mbir bi, Zarko, force à toi, ñu ngi lay encourager, parce que àdduna dafa doy waar et l'erreur est humaine.
Dëgg la.
Fii ku ne da ngay juum, mais nit bu juumee bu paree dañuy fàtte ni juum na. Fii ku nekk juum nga fii ci dëkk bii ñu nekk.
Bu de maa ngi koy wax ci sama émission ba.
Ci dëkk bii ñu nekk, ku nekk juum nga fi. Ñu ànd ak yow, baal la ko, gu nekk ak yow ci li nga bëgg. Zarko nag sunu doomu réew la.
Fekk il a demandé pardon.
Dafa demoon xeex ji moom ak keneen. Tey ji ay doomu Sénégal a ngi ci àll bi, ñu di leen di rey, di leen def yu metti te kenn du ko yëg, di leen tëj ci kaso yi te kenn du ko yëg. Maroc ñaata doomu Sénégal la fa nekk ci kaso yi, ak feneen ak feneen ak feneen. Suñu doomu réew def na erreur, kenn àndu ci ak moom. Tout le Sénégal dañoo ne Zarko c'est un dafa yabaate. D'accord nañ ñu def li mu def waru ko def, mais bu loolu weesoo jeex na.
Toute faute avouée est moitié pardonnée.
Une faute avouée est à moitié pardonnée. Zarko wax na ni moom moo juum, juum na, mais buñ ko bëgg buñ ko rey.
Dëgg la.
Ku ci nekk di génne ay secret lu nekk ñu bëgg koo defal Zarko, bëgg fee génne ay détails yoo xamante ni ay suli mbóot la. Te fii bu ñu suli woon mbóot yi mu gën a ñaaw. Man mbóot yi ma xam su ma ko génnee, bàyyi ma bàyyi noonu.
Ba bàyyi noonu ba
dinaa joxe yeneen mbóot.